Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyeekoo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Marchand tablier nag yi nga xamante ne ñoom nañu jëlee woon nag ca marché central bu Kaolack, yóbbu leen nag ca wetu cœur de ville, utal leen fa bërëb. Jamono ji nag yëkkati lañu ca namaat nag, ndax nee nañu dañoo bëgg a yeesalaat bërëb boobule. Tax nag ba commerçant yooyu le jamono ji mbir moomu daf leen daal di naqari lool, ndax daal seeni ay koppar yi nga xamante ne bii jotoon nañu koo duggal ca bërëb boobule yépp nag dinañ ko daal di ñàkk. Daañ ca dégg Cheikh Tidiane Diagne. Nappkat yi faytee nag ci diwaan bu Kaolack nag di jooytu jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko si seenu fa liggéey boobule, rawatina machine yi nga xamante ne bii nguur gi joxe na ko te yegg si wut ci diwaan bu Kaolack, ak gilet yi nga xam ne jox nañ leen ko te motewul leen, ndax nag nappkat bu nekk benn gilet nañ ko jot te doonu loo xamante ne bii luy baax ci ñoom la. Dañ ca dégg Aliou Badara Diop. Bu nawet bi teroo nag jafe-jafe dafay daal di bari, rawatina wàllum mbënn mi, askan wi nag faral di ko dund muy metti lool. Lu jëm nag ci wàllum alam gi, sàmm ko, waaye itam nag xam suñu alam mën nañoo aar nag ci wàllum jafe-jafe boobule. Daañ ca dégg Ndeye Fatou Cissé. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Aliou Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxelu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib na ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyeekoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di àllarba 10 fan ci weerum juillet atum 2024, njàppalu koddu sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu laay duggee ci yàttal week faram fàcce bi. Mairie bu Kaolack nag jëloon ay jéego, jëlee nag marchand tablier yi foofule ca marché central bu Kaolack, yóbbu leen ca wetu cœur de ville, tuddee bërëb boobule marché Dalal Jàmm. Waaye nag jamono jile dafa mel ni jàmm ja des na, ndax nag mairie bi dafa jëlaat nag beneen jéego ne daal ñi nga xamante ne ñoo di commerçant yi fa fëytee daajoon fa seen table, tàmbali faa daaj itam nag ay place, nañu fa daal di jógee, ndax dañoo bëgg a soppali bërëb boobule, daal di koy moderniser ci daal ni mu gën a taaro. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo di commerçant yi ànduñu ca mbir ma, te itam nag doon na mbir moo xam ne lu leen naqari la lool. Ñu teewlu ci Cheikh Tidiane Diagne.
Marché Dalal Jàmm bi nga xamante ne foofu la mairie bi yóbbu woon commerçant tablier yi nga xamante ne ñoo jóge woon ci rue xay gi, jamono ji tembe tembe nag coow juddu na fa dox ci diggante bokk moomeel bi ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu joxoon barab bi ni mel. Mairie bi nag dafa ñëwaat ne nañu dindi li nga xamante ne moom moo di table ya ñu fa dal di installé woon, ñenn ñi samp fa sax li nga xamante ne moom moo di ay cantine, ndax dafa bëgg a moderniser barab bi ni mel. Waaye commerçant yi mënuñoo wanaa su benn yoon li ni mel.
Mais nit ñi mënuñoo jël seen alal def ko ci ba pare mu wëlbati andiwaat benn projet. Loolu avant muy wax benn affaire, loolu avant la woon, avant la waroon a def loolu noonu na defaral la sur le terrain. Dem na ngeen daaj, kenn ku si nekk ba nga yow nga daaj, mais waroo bàyyi ba nit ñi daaj ba pare mu la ngeen dindi. Mais loolu kuy liggéey boo ko déggee da ngay découragé, mais jigéen ñu bëri dañoo découragé.
Ci suñu doxantu ci barab bi ñu gis ne taana lool, ndax am na ndox yenn côté yi. Soxna yu bare bari ñu ngi toog fi nga xamante ne moom moo di ci bunt bi dal di dégg mu ñenn ñi ñu ngi ci biir di xool li nga xamante ne moom moo di seen place. Ñoom ñëpp nag jaaxle moo leen alawti ko. Ousseynou Sow di kenn ci ndaw ñi nga xamante ne fii la ñuy xëy.
Nga situation bi taw na, taana, sécurité bi doyut. Man def naa bi sama bal fëgg jaay, sàcc ko, kenn mënu fee jaay. Man sama bopp defar naa sama plat, jënd zinc daaj.
Ñaata?
Vraiment à peu près de 75 000. Am na si ñoo xam ne def nañ lu plus de 100 000, ça dépend ku nekk la mu fere. Am na ñoo xam ne jigéen lañ, dañoo dem lebee xaalis. Am ñoo xam ne dañoo abbi. Am na ñoo xam ne dañoo jël ci magasin yi, jël foofu ay bon, ñëw defar seen place yi, bu ñu liggéeyee fay. Am na ñoo xam ne prêt lañ def, ay crédit lañ def ci loolu. Kon loolu man maa ngi ci ñaan monsieur le maire mu accompagner ñooñu. Man ci laa bokk ak keneen ak keneen.
Ëpp na 500 personnes yoo xamante ne nag indi woon nañu leen file gannaaw visite boo xamante ne maire bu Kaolack def na ko fii, moo jur jafe-jafe bii nga xamante ne commerçant yi moom la ñu nekkee. Ñu ne nag li ñu bëgg mooy ñu recenser leen comme mbir mi mënta ñàkk gaa, waaye kenn ku nekk bu ñu ko defaree ba noppi mu jotaat place am.
Fi jëlee ñi fi ne ñu recensé leen ci yoon, bu ñuy jëlaat encore indiwaat ñaan nañ fi indi ñi nga xamante ni ñoo fi toogoon. Ñu ngi ñaan monsieur le maire bu ko defee defaraat ko ngir Yàlla, na jël ña fi toog joxaat leen seen place. Ña fi am ni place ba pare ba zingo ba abbi xaalis ba def ci dara, na jëlaat defar leen ko.
Fàttali ne laata tabaski gi la mairie bi daal di indi fii ñi nga xamante ne ñoom ñoo di marchand ambulant yu ni mel. Boobu ba léegi nag ñi fi nekk riigu wuñu bu baax. Jamono ji fan la ñu jëm la ñuy laaj.
Ndax barab ba ñu nekkoon jëlee nañu leen fa, fi ñu leen indi tamit mënaguñu fee toog bay gis ku ne leen ñaata.
El Hadj Ndiaye nag moom itamit nag jaaykat la foofu li ca marché Dalal Jàmm wetu cœur de ville nag, mu ngay naqarlu mbir ma ndax nag dañu leen jëlee ca marché central ba noppi bëggatee leen a jëlee nag fu yees fi nga xam ne foofu lañ leen yóbbu ak nag seen xaalis gi nga xam ne jot nañ koo dugal ci defaru table ak place yooyu le. Kàddoom nag ci xol bu tooy, Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko taataanal.
Ñun dañoo dàq fañ doon jaayee, ñu jël suñu volontaire ñëw fii nii, ñu ne ñu fii ku fi ñëw suñ la joxee place boo daajee nga liggéey sa liggéey. Ñu ñëw jël lañ dencoon, fond bañ dencoon. Man la ma dencoon du ma la nëbbu, la ma dencoon laa yëkkati ma def, yëkkati naa lu mat 100 000 def fi. Loolu laa yoroon si xaalis ma def ko fi, jàpp yaakaar di dundee yaakaar. Tey ñu xëy ba ñëpp am confiance ne dañ liggéey, ñu xëy indi benn dogal. Léegi nag ñun amuñ fuñ jëm. Man fan yëpp la mënuma lekk, mënuma naan, xaw ma lu may def ndax jaaxle naa, ndax boo dee ndaw gisoo ku la jàppale, kenn jàppalewul la, ngay korti korti la nga ama ko bon, ñu wax la fenn nga jël ko def ko fa ba pare ñu nar laa niinal. Instant mun naa la ne yoruma dërëm. Yaa ngi dégg, métti na nag parce que ñun dañoo yor ay famille, yor lépp, ku nekk ngi siñ bañam pour bëgg ñoo reetaan wala dara, mais ñu ngi ñaan daal ñu dimbale ñu, ñu dimbale ñu ba ñoo def yenn yi, parce que ñun ay ndaw lañ te si dëkk bi lañ dëkk. Man mënuma toog benn jour bu ma jaayut, fu ma doon toog di jaay di dundee yaakaar, demoon naa ba am sama fond bu baax, ñu ñëw xëy benn jour yëkkati ñu, ma perte bagage yi bëri, ñu jox ñu fenn nañu fu ñu leen jox nii ku daaj sa place yaa ko moom. Ma dem sama bagage laa jënd valeur de 100 000 francs, ñëw fay ministre mu daajal ma ko, ba ma toog dundee yaakaar, ñu ñëw xëy ne non non marché bi nangam sangam dañ koy defaraate yooyu. Wa ilaa nag bu fekkee dañ koy defaraat, ñu teg lépp si yoon rek, ñu xool ñu fi jiitu ñi nga xam ne bi ñu dàqee marché bi ñoo am volontaire ñëw fii, wala la leen neex ak la leen métti toog muñ ngir yàlla war a sóoli laay. Damay ñaan bu ñu defaree marché bu ñu fàtte ñooñu. Man fi mu nekk nii damaa amul pexe rek, mais su ma dencoon benn somme bi wala ma am pexe bi laay walaay génn naa dëkk bi. Man instant ni maa ngi si biir dëkk bi, mais sentirutuma sama bopp, ndax lu ma góorgóorlu bay waaj a kii rek ñu ñëw yàqu ko, te ñu koy yàqu du dara lu dul say moromu sénégalais ëpp la doole, jaay la doole, indi leneen, te duñ ko teg si argument yi leer. Ñun sàccuñ fenn, dañuy jéem a góorgóorlu, amuñ kenn ku ñu jàppale, luñ ñàkk ñun ñoo koy ñaqal suñu bopp dara, mais luñ def rek ku mel ni état wala maire ñëw yàqal ñu ko, te duñu teg si lu leer naañ. Xam nga loolu métti na. Après yow doo xam sax loo bëgg, doo xam lu muy nuru. Dégguñ ñu woon lii. Man fii ba ma fi ñëw confiance laa fi ñëwee, ndax man ba ma fi déew ñëw fii bàyyi naa samay morom ñu nekk marché di dàqante.
Mais comme yow mënoo toog benn fan boo xëyul, instant yi lan ngay def?
Non, instant yi nii sama vélo bi laa yor rek di foraatu si vélo bi, ndax man xaalis bu ma waroon a jëndee bagage lépp jeex na. Yenn bagage yi gars yi jàpp nañ ko si marché ba mu yàqu, métti na trop. Ndax man damay xëy bàyyi kër, ñu bëri yaakaar ma, te maa ngi woon sama liggéey bu baax. Man dama doon gagné lu mu dee dee journée 50 000.
Ibou Ndiaye nag mooy délégué marché Dalal Jàmm googule. Àdduna nag ci jéego yi nga xamante ne mairie bi jëlaat na ko nag ci teggi leen fa bërëb bu yees bi nga xamante ne bi fa nañu leen yóbbu. Moom nag la mu ca xam daal mooy liggéey bi du yàgg, te itamit nag am na kóolute ne nag mbir mi dina daal di yemb, te commerçant yi tamit nag nañu ànd ak dal ca mbir moomule. Kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Kon bu ñu andilee lii nii, li ñu def lu dul déglu leen, dégg nañ leen, gëm nañ leen, ñu ngi leen di déglu.
Kañ lay commencé?
Incha allah, dañ maa waxoon plus tard tey mën na commencé wala suba. Ñu waxaat ñu encore plus tard ne liggéey bi bëgg nañ, ndax dañ ne pour liggéey bi gaaw, sëriñ dafa soññ ki ko yor ne ko dañuy fexe ñu jël cinq entreprises yoo xam ne nii bokkuñu pour liggéey bi mën a gaaw, juróomi entreprise pour ñu songandoo liggéey bi.
Durée bi?
Durée bi dañ ne mën a def 10 jours, plus tard 2 semaines. Loolu la ñu wax. Doomu aadama nag donte mënoo nangu lépp, mais mënoo bañ lépp, mais fexeel nga raisonnable quoi. Raisonnable bi mooy suñ la waxee lu sa nopp mën a jàpp, da nga koy jàpp ba gis leneen loo xam ne méngoowul ak liñ la wax. Waaye liñ ñu waxagum jàpp nañ ko ci xel, jàpp nañ ko ci xol, te gëm nañ ko ba ñuy gis leneen. Mais en tout cas jàpp nañ ne liñ ñu wax dina am ay jeexital comme ni ñu ko waxee ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñoo fi jublu. Bul xaar ñu ñëw ne la génneel, comme jot nga information bi ne dañ koy defar te nii lañ koy defaree te enregistré nañ sa tour comme sa place, bu ñu paree dañ la koy delloowaat. Kon ñëwal, bul xaar, ñëwal nga dajji ko. Su nekkee te defoo foon dara tamit, amoon nga fa place, ñëwal, ñu ngi enregistré képp koo xam ne am na place, enregistré ko, def nañ la comme absent, teelal la ñëw ñu rattrapé wu sa tour, rempli ko ba nga xam ne ni bu ëllëgee bu ñu joxe place yi du am amoon naa fa place dañ ko nangu jox ko ma Samba la jox ko ma Demba, ndax loolu dafay indi ay jiixi jaaxa te ñu nekkuñ ci jiixi jaaxa, ndax liñ fi daj defe naa bu ñu nekkoon ci jiixi jaaxa dañuy dem seeti leneen. Mais dañoo gëm ne doomu aadama fu mu nekk wërsëgam ma nga fa. Kon lu ñu war rek mooy ñu ñëw dëggal suñu bopp, xam ne doomu aadama kenn mënul toog place am kur mooy moom ci boppam, te ci loolu lañ nekk. Waaw, su ma la bëggee jox calcul bi actuellement dina xaw a doy waar, waaye li ma wétta wóor mooy romb na 500 places jëm kaw.
Bu ñu bàyyeekoo nag ca wàllum marché nag, dañuy daal di demandi ci lu jëm nag ci wàllum nawet bi nga xam ne su xasee ba teru lépp nag lu yëngatu yëngatu wala sax dem ak dikk day daal di tagga témbe. Bu tawee ba noppi nag mbedd yi fees, kër yi duñu mën a génn, waaye sax ngir nga jóg dem sa bërëbu liggéeykaay day doon jafe-jafe. Tax nag ba borom xam-xam yi nga xamante ne bii seen xel màcc na ci lu jëm nag ci wàllum Gi di ci faral nag di ñaax askan wi ci nag ñuy jëmbat ay garab, ndax daal dafay mën a moyu ak muslu ci lu jëm nag ci wàllu mbënn ak nag ndox mu bari. Ñu teewlu ci Ndeye Fatou Cissé.
Muy ay problème yu bëri bëri askan wi di ko dund, lii loxo askan wi nekk ci, lii loxo nguur gi nekk ci, waaye tamit lii loxo gox-goxaat yi.
Bala nga naan naam ne fa te fekke goo gistal da caa baax. Kër ak i néeg yu fees dell, bala ngaa génn sa koñ, position bu nekk nga jël ko, ay bërëbu liggéeyukaay yu kenn mënatu la nekk ci sago, ndox mi saa bu bare jur situation buy tënk ñëpp. Cause yi di li ko mën a jur, Hamad Kama di environnementaliste, nekk njiitu kuréel gii di Réseau des éco-citoyens du Sénégal, ne bari nañ changement climatique ci la bokk, ni itam ñàkk jël mesure ngir waajal lii di nawet.
Muy coppite bi am ci wàllu jaww ji ak taw bi nu muy demee, muy wàllu changement climatique, nga xam ni benn fan wala 2 fan mën na ci sotti loo xam ne xëy na ci semaine wala weer la ko doon def. Waaye rax ci dolli waajal bi nga xam ne war nañ ko waajal taw ak nawet, nga xam ni dëkku taax dafa war a am ay jumtukaay lu mel ni ay canaux yoo xam ni foofee la ndox mi di jaar mën a dem géej. Waaye tamit dañ ko war a waajal balaa nawet, ñu daal di dindi bépp salte ci les canalisations. Bu ko defee bu yàlla tawee rek ndox mi mën a am fu mu jaar. Ñu rax ci dolli rek comportement bi nga xam ni askan bi am nañ ko, daal di sotti ay pajaas ak i mbalit ak lu ne muy fatt lii di rigole yi. Loolee tamit tax na ba ndox mi au lieu mu mën a wala ngaa rek dem fu mu war a dem, dafay daal di tasaaroo dem ci biir quartier yi di sonnal askan wi. Kon ñëpp war ci jàpp rek, bu ko defee lii di canaux yi gën a bëri pour mun a yóbbu ndox mi. Waaye tamit ñëpp mën a moytu di ci sotti ay mbalit ak lépp loo xam ne rek mun a gàllankoor ndox mi mu mun a wala ngaan fu mu war a jaar pour dem ci milieu récepteur bi. Waaye bokk na ci lii gàllankoor tamit te ñu war ko moytu mooy ñàkk garab. Kon ñëpp war a jëmbat ay garab. Bu fekkee jëmbat nañu garab, day tax ba suuf si gën a nooy, waaye tamit reenu garab yi di xotti suuf si. Bu ko defee yàlla buy taw, ndox mi ni gën a dugg ci suuf si. Bu ko defee ndox mi wala ngaan dafay gën a wàññeeku. Loolu yëpp ay tëralin lay, ay doxalin ak i activité yoo xam ne buñ ko defee mun na musal nit ñi ci wàllu mbënd mi.
Leneen, environnementaliste bi ne mi ngi nag ci loxoy population bi, maanaam di moytu mu ne.
Di dëkk foo xam ne li ñuy wax ay zone non aedificandi yi, maanaam ay dex ak i tànn ak yooyu ñu fiy dëkk tamit, wax dëgg yàlla ndox du fàtte yoonam. Bu yàlla tawee rek ndox mi dafay daal di jël place am.
Amath Kama lay wuyoo, environnementaliste la nag, mu ngay àddu nag ci ne kilifa yi nga xam ne ñoo faytee nag ci gox yi daal di koy jiite na ñuy faral di dëggal nag liggéeyu gox yi ci nag setal ko ba nga xamante ne bii lenn loo xamante ne bii mbalit la du mën a dugg ca canal ya ba koy fatt, ngir ñu gën a mën a yombal liggéeyu nguur ci nag wàllu mbënn mi gën a mën a am saafara. Kàddoom si waxukaayu Ndeye Fatou Cissé.
Autorité yi mu mel ni waa nguur gi wala ñi nga xam ni ñu nekk ci kilifa goxu xaat yi, mel ni maire ak ay conseillers am, dañu bëri wareef lool ci wàllu environnement, rawatina wàllu assainissement. Nguur gi mooy ki war lool lépp loo xam ne mooy defar ay canalisation di ay caniveau yi nga xam ni mooy yóbbu ndox mi ci fu mu ko war a yóbbu, lu mel ni géej. Waaye maire yi seen wareef la ñu setal lépp loo xam ne ay caniveau la, ànd ci ak waa ONAS, ànd ci ay ak ñëpp ñoo xam ne war nañ ci ànd ak ñoom ngir rek caniveau yi mën a set laata yàlla di taw. Kon nguur gi dafa war a ànd ak kilifa gox-goxaat yi ngir liggéey boobu mën a antu. Dëkk taax war a am ay canalisation yu matale ngir rek lu ndox mi bëri bëri mën a jaar fu mu war a jaar pour dem fu mu war a dem. Waaye tamit ji lii di askan wi war a góorgóorlu tamit xam ni nguur gi bu jàppee, kilifa gox-goxaat yi jàpp, ñoom tamit dañu war a jàpp ci kaw seeni comportement gën a mucc ayib, moytu di sànni lu mën a gàllankoor ndox mi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarale yee si tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneenu pa xibaar, wax nag ci nappkat yi fayte nag ci diwaan bu Kaolack am ay jafe-jafe si seen liggéey, bokk ci nag machine yi nga xamante ne bii nguur gi joxe na ko, te itamit nag mu yegg nag yenn ci diwaan ci biir réewum Sénégal te yegg si wut ci diwaan bu Kaolack, ak itamit nag gilet yi nga xamante ne bii jox nañ leen ko tomatee wu leen doon ay jafe-jafe yoo xamante ne bii ñu ko koy joytu ak Alioune Badara Diop.
Jafe-jafe yi di gën di bëri jamono ji toll ci dëkk Mba Kumba jigéen bile, lu mooy nag lii di wàllum inondation bi nga xamante ni ëlëmal na askan bile. Ci jamono yooyu nag, ñi nga xamante ñoo di nappkat yi nekk fii ci doon bu Kaolack ndangaan ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yoo xamante ni fokk natt weesu na ko. Birahima Ndiaye moom mi ne nag moo di seen njiit.
Yaakaar naa ne Kaolack moom kenn du ko nataab lu mu doon, parce que raison la comme raison yi, parce que am na machine yoo xam ne dañ ko déposé woon pour mool yi, mais boobu ba léegi ñun jotuñu. Gars yi dagg nañ permis, def nañ lépp, fay nañ li nga xamante ni moom lañ war a fay. Yaa ngi dégg.
Mais boobu ba léegi dañ koy dégg Fatick jot na, Ziguinchor jot na, mais Kaolack ba tey daal gisu ci boppam daal. Loolu moom rafetlu wuñ ko dara dara, rafetlu wuñ ko.
Ñeel li nga xamante mu wàllum gilet de sauvetage yi nga xamante ni nag état bi joxe woon na ko, ñu jàpp ne nag séddale boobule jaarul benn yoon.
Waaw, beneen bi tamit lu mooy ñàkk rafetlu mooy que wàllum gilet yi, ministre de pêche bi daf ko may mool yi, mais rafetlu ma tamit ba tey si nga xamante noonu lañ ko doxalee, doxalin bi rafetlu ma ko. Mooy que mool bu nekk ñu bugg la jox benn gilet, mel ni que yow rek yaa nekk ci gaal gi. Loolu moom wax dëgg yàlla rafetlu ma ko dara. Dama bëgg ñu séddale ko comme ni ko ministre bi waxee. Ministre bi dafa wax ne ñoom jaayu ko kenn, daf ko may mool yi, mooy gilet de sauvetage yi. Waaw, pour sécurité mool yi nañ leen ko jox.
Ci ay fan yi génn nag ñu gis njiitu réew bu bees bi lee di Bassirou Diomaye Diakhar Faye jot a àddu nag ci yéen ci ay contrat yoo xamante ni dañ ko signé woon ñeel li nga xamante ni moo di bato yi napp fii suñu diwaan di Sénégal. Kii di Birahim Ndiaye rafetlu bu baax a baax décision bi nga xamante ni kii di njiitu réew mi jël na ko.
Waaw, loolu tamit du ma def lu dul rafetlu ko, rafetlu naa ko torop wax dëgg yàlla, parce que ba tey fii ak yow demoo fekk leen si océan bi fii ñu nappee, yow doo mën a xam yàq bi ñuy yàq.
Ginnaaw nag ci ab bésu set setal boo xamante ni nag amaloon nañ ko ci quai de pêche bi nekk fii ci diwaan bu Kaolack Ndangaan, ñoom ñi nga xamante ñoo nekk foofu lay rafetlu ko bu baax a baax, rax ci dolli nag di ñaax bu baax a baax kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci diwaan bu Kaolack Ndangaan, ca njiit ba kii di maire bile di Serigne Mboup, ngir kat mu gën a taxaw nappkat yi nekk fii ci diwaan bile, rax ci dolli nag di interpellé kii di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu jubbanti waat ndëng-ndëng bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci fànn bi ni mel.
Birahim Ndiaye nag moom mooy président nag ñi nga xam ne ñoo di nappkat yi féetee ci diwaan bu Kaolack. Moom nag mu ngi gën a àddu itam nag ci beneen jafe-jafe jëm nag ci jën yi nga xamante ne bi ay jën yu ndaw la ñuy doon, duñu mat ñu leen di napp, ak nag machine yi nga xamante ne bi moom la ñuy duggal ci biir géej gi, muy faral nag di lor jën yi, ak nag lu jëm ci wàllum bato yi nga xamante ne bi ñooy napp jën yi di ko yóbbu ba jën yi daawul mot ci diwaan bi. Kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Parce que jën bu sew beeg jën bu dijj bi yëpp moom la ñuy boole yóbbu ko. Moo tax jën bi si boppam du ko mun a wàcc si paas bi. Normalement si boppam bu demee ba nga xam ne instant bi nga xam ne jën bi day jur si, war nañ ko mun a bàyyi moom mu jege si kaw, su ko defee population mool yi mën si jot di si gis seen bopp. Parce que Dakar jamono yi passé gis nga jën bi ni mu fa teeree, bañ ko daggee saa da nga gis jën bi commencé di teer. Mais tamit su ma jógee foofu am na loo xamante ni tamit dafa nekk si ñun mool yi, mooy que booy xool ay 92 jàpp 93 jàpp 94, jamono boobu boo fekkee da ngay dem géej, da ngay daje ay fëtt jën nii muy tëmb nii, da ngay dem nga gis jën yenn saa tëb dugg sa gaal, mais mu lu tax gisatuloo ko. Dëgg la mu kii ba tey ñu ngi yàq, mais que fi la tournée si boppam nañu waxante dëgg dafa bëri. Su fekkee man tey bu njëkk man dama amoon benn gaal kese, am sama gaal fi la tournée, yor gaal yor topp boobu rek la nit doon am te du sax bëri. Mais léegi da ngay gis borom kër goo xam ne tey par exemple mu ngi si ñetti fila tournée, ñii yor ñeent, ñii yor ñaar. Tey yéen ñëpp ngeen bugg a xëy, ngeen commencé tey 8 heures di tëmb ba 10 heures, gaal yi mënuñoo jeex. Nañ xoolaat loolu bu baax. Da ngay commencé tefes boo dem, muy Mbuur, muy Kayar, muy Kafountine, muy Cap Skirring, muy buntu nekk si tefes Sénégal yi, ni nga xamante ni moom la fa gaal yi nekkee, affaire bi si boppam dafa débordé. Suñ sañoon daal ñu xoolaat ko bu baax, càmbaraat ko, parce que gaal yi bu ñuy tëmb balaa ñuy jeex dafay yàgg, te balaa nga génn gaal rek mooy loolu.
Ñu bàyyeekoo ci diwaan bu Kaolack nangaan dem ca Vélingara nag, ñi nga xamante ne bii ñoo di mouvement Union pour le développement de la commune de Saré Coly Sallé amaloon nag bés ndaje nag ngir waxtaan ci nan la ñuy def ba setal, waaye tamit nag sàmm nag alam gi nga xam ne moo féetee foofu li nga xam ne moo di ca Saare Jiba. Moussa Sow mi nga xam ne nag moom moo yore woon kaddu ca ndaje boobule ci micro Babacar Diouf.
Saare Jiba donc village bu nekk si commune bu Saare Coly Sallé. Tey jii nii maanaam fu ñu nekk dafa am ay jafe-jafe yoo xamante ne yi fi nekk. Léegi jafe-jafe yooyu noonu yu mel ni ñàkkum set ak lu ñuy waxee déforestation ak lu ñuy waxee changement climatique et cetera, loolu yëpp am na. Xam nañu temps yee passé si weeru koor gi, xam nañu tàngoor bu ñu dal. Moo tax tey jii nii des thèmes pareils mën nañ participer ci sensibilisation, mën nañ participer ci éveil des consciences pour ñëpp xam ni lii li ñu dal ñun ñoo nekk cause bi, maanaam ñun ñoo ko tax. Puisque ñun ñoo ko tax, ñun nag ñoo war a jël suñu ay mesures tamit, jël suñu ay initiative pour ñu faire face, maanaam pour ñu xool ni ñuy defee pour ñu régler ko. Moo tax tey man sama xalaat mooy puisque ñun ñooy cause bi, maanaam ñun ñoo ko andi, ñun ñoo tax loolu yëpp am, parce que ñun ñooy dagg garab yi, setal suñu nekk, mbalit bi indi ko def ko si wetu nekk bi wala si wetu kër gi. Donc loolu yëpp xam nañu lan mooy conséquences yi, puisque loolu ñun la. Donc man je pense que ñun ñoo war a changer suñu comportement, ñu xam ne fu ñu nekk ñun ñoo koy setal. Suñu àll bi tamit ñun ñoo war a tax ba mu fran garab yi, ñu gën yokk garab yi, parce que ni ñu koy yokkee mooy mën nañu réduire exploitation bi, mais tamit mën nañu def reboisement. Reboisement bi nag baax na.
Ca diwaan bu Vélingara nag la ñuy desandi, cérémonie lancement nag campagne agricole 2024 jàpp 2025 moom nañu amaloon. Ñi ko amaloon nag moo Di Agro Baydare Sénégal ñoo ko amaloon. Ñu ngi ko doon defee nag ca salle de réunion ba ca mairie bu Vélingara. Lépp rek ngir taxawal lu jëm nag ci wàllum mbay mi ci at bi ak at bi di ñëwaat. Mama Samba Diaw nag mooy chef d'antenne bu ndaje boobule, kàddoom ci micro Babacar Diouf.
Ndaje bi nag, li ko waraloon mooy suñu partenaire bu tudd Tiers Sud Beydaare, boo xamante ne moom moo ñu accompagner depuis 4 ans, moo ñëw pour jàppale booy département Vélingara, mais précisément tey ci commune Vélingara boo xamante ne bokkul woon ci juróom-ñeenti communes yoo xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci commune d' intervention projet Tiers Sud Beydaare, mais également di GIE Agro Beydaare Sénégal. Donc tey ndaje bi fii, lu ko waral mooy ko dañoo bugg a ñun tamit waa Vélingara, commune Vélingara, ñu enrôler leen, ñu ñoom tamit ñu bokk ci zone yoo xamante ne ñuy woon bénéficier ay semences lu mel ni dugub ak leneen, pour ñoom tamit ñu bugg a dem ci tool yi ñu def comme zone yi nekk Saare Coly Sallé wala Kandia wala leneen. Donc boo xoolee tey ni, à partir d'aujourd'hui mun nañu xayma ni Vélingara tamit mun nañu am au minimum 200 à 300 jeunes boo xamante ne mun nañu leen enrôler, ñu bokk ci yeneen communes yoo xamante ne ñoom depuis 3 ans ñuy bénéficier avantage projet Tiers Sud Beydaare. Boo xoolee ci 2 ans, nous étions à 737 jeunes. 737 jeunes ci 2 ans, fekkee trois communes yi bokkuñu woon. Ren boo jëlee trois communes yi nga def leen ci biir, plus nouveau adhérents yi, leer na ma moom si demande yu ñu am ni day weesu 1300 jeunes, c'est sûr. Donc 1300 jeunes, yaakaar naa loolu moom lu bari la. Lu ñu xaar si jeunes yi mooy joxe satisfaction façon mooy que ñu am résultat. Bu ñu amee résultat, loolu mun na encourager partenaire bi déwén encore ñu def le double. Loolu bu ñu ko defee, ñu def ci encore engagement. Bu ñu ci defee engagement, après ñun dinañu xool, que ça soit Tiers Sud Beydaare ak leneen ak keneen, comment maximiser seen chance yi pour que ku nekk fu muy nekk au moins mu mun a am avantage ak bon résultat. Donc loolu noonu, yaakaar naa ne bu ñu ko waxee jeunes yi, ñoom gis naa déjà ñeneen communes yi ñoom jël nañu engagement boobu. Yaakaar naa tamit waa Vélingara à 95 % ñoom tamit dinañu réussir seen engagement.
Thierno Souleymane Sow nag moom mooy préfet département bu Vélingara. Àdduna nag ci projet boobule ak solo bi nga xamante ne bi am na ko ci dundin bi, rawatina itam nag ci wàllu mbay mi. Babacar Diouf moo ñu taataanal ay kàddoom.
Dañoo ñëwoon fii di présider ndaje bu am solo boo xamante ni waa Tiers Sud Beydaare, seen projet bi ñuy wax Agro Beydaare, mu ànd ceeg jeunes yi, ànd ceeg jeune région bi yëpp, région jeune département bi yëpp ak communes yi. Ñoo taxawal nii mooy président du conseil départemental de la jeunesse. Projet bi ñoom lay liggéeyal ci Agro Beydaare pour ñu dellu ci suuf si, pour jeunes yi ñi nga xam ne bëgg nañ ko dellu ci suuf si liggéey terre bi. Yaakaar naa ne am na sax études yu ñu def yoo xamante ni wane ne mboq mi am na façon mboq boo xamante ni buñ ko dugalee ci dëkk bi, yaakaar naa ñëpp a ci am bénéfice. Mboq bu gaaw a màgg la, mboq boo xam ne suuf si nekk fii nangu na ko. Moom la jeunes yi CDJ, jeunes yi département bi ak waa Agro Beydaare bëgg a dugal pour que jeunes yi mën cee liggéey, am ci bénéfice ba mën a toog Sénégal bi liggéey, te bañ a toujours rek xalaat ne boo génnul rek doo tekki. Mën ngaa toog fii ci Sénégal am liggéey, surtout nga liggéey liggéeyu terre ba pare tekki ci. Moo tax projet bu mel nii dañ leen di gërëm, di leen encourager, di féliciter président du conseil départemental de la jeunesse, di féliciter Agro Beydaare ci liggéey bu rafet bi ñuy def. Leen wan na ñun daal autorités yi ñu ngi seen ginnaaw ak bu naree am aussi ay problème ngeen ñëw ci ñun, ñu xool problème yi nañ ko mën a saafara lépp rek pour accompagner leen. Résultat bi rek mooy leen que jeune bi waroon a dem gis ne kat man bala maa dem naa toog Agro Beydaare, ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ak CDJ accompagner ma, ma toog liggéey fii quelques années, dinaa gis ne loolu moo gën mooy tukki tukki boo xam ne sax lam fay am sax wóolu ko.
Ñu bàyyeekoo ca diwaan bu Vélingara daal di teere ji nag ca Ziguinchor nag, plateforme des femmes pour la paix en Casamance nag amaloon nañu fa ndaje ngir nag waxtaanee ak yelleefu jigéen ñi nga xam ne dañ koy faral di ko foqati foofule ca diwaan bu Ziguinchor, rawatina nag ca Kafountine. Mu bari lool nag ay jigéen yoo xam ne dañ leen di faral di leen fa faat. Kaddu Ndeye Marie Thiam mi nga xam ne moo di présidente plateforme boobule ci micro Mouhamed Sagna.
Déclaration bi nag dañ ci jógoon pour condamner li xew biir Kafountine, di ko ñaawlu bu baax a baax. Organisation bi keroog ba ñu yëgee mbir mi, ñëpp a jóg taxaw ne il faut que ñu indi saafara ki mbir mi, ça ne peut pas continuer. Noonu la organisation yi jóg waxtaan ci, ñu door waxtaan bi. Mais li ñu gën a jógloo merloo ñu mooy bi Awa Cissé, Yàlla jël ko ki kaw lalam, mu ngi ak ay kii doomam tëdd ki biir néegam, fa lañ ko fekk faat ko ki biir néeg bi. Mu doon loo xam ne dafa fi ñoo scandalisé, metti ñu, ñu ne lii foog ñu jóg ci nu mu gën a gaawee. Noonu ñu def ay mission. Premier.
Mission dem seeti terrain bi, dem waxtaan ak population bi. Deuxième mission bi nag, ñu jóg ci wax ci, ñëpp jël ci décision. Te décision bi ñu jël mooy dinañu organiser une marche le samedi 13 juillet ci biir Kafountine. Ñu ci au non seulement les organisations membres de la plateforme, mais lépp koo xam ne organisation de femmes nga te mbirum jàmmu jigéen ite la, na nga jóg ñu ànd dem organiser marche boobu ci biir Kafountine. Ndax waa Kafountine dafa am li tubaab di wax psychose, dañoo tiit, jaaxle lool ba nga xam ne seen tiitandege bi dafa law ci biir Casamance. Ñu ngi ne toujours fii su jógee Kafountine, su jeexee ñooñu di ko def, suñ leen jàppalee probablement dinañ ko lawal ba feneen ak feneen ak feneen, ba ñun mii fii Ziguinchor. Ndax lii kenn mësu koo gis. En un mois 13 agressions, mu am ci kenn ku dee. Loolu jaaxal nañu lool lool lool. Ñu ci au état du Sénégal, ndax mbir mi nag ñun wax lañ ci am. État du Sénégal moo war a ut ay solution par rapport à ça. Ñu ci au les autorités administratives, les forces de défense et de sécurité, ñu jóg ci trouver une solution nu mu gën a gaawee, ndax lii mu jeex te ñu arrêté nag ñoo xam ne ñoo ko def.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar bi, ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dem ca beneenub xibaar. Serigne Mbacke Ndiaye nag doonoon jëwrin ci nguuru nag Abdoulaye Wade, moom nag mu ngay xamle nag bataaxal bi nga xamante ne bii jamono ji dañ koo jébbal nguuru réewum Sénégal nag ngir lu jëm ci wàllum nationalité, muy nag wàllum juddu, rawatina nag ci réew yi nga xamante ne ñoo di réewu Afrique yi, mu di Sénégal, Mali, Gambie ba ca Mauritanie, nga xam ne li ñu bokk dafa bari. Kon nag war na lu jëm ci wàllum juddu ñu daal di koy xool, doon tamit lu ñu saytu. Kàddoom ci micro Arouna Niang.
Li ci am solo mooy dem nañu déposer nañu courrier bi ñu taxoon jóg, mooy jox président suñu ay proposition, mais dolli ci ñaari point yoo nga xam ne nekkoon na ci suñu ay discours, mais xëy na génnul woon ci conférence de presse bi ñu bërki démb. Ndax dañu jàpp ne réewum Sénégal dafa am réew yi mu nekkal, te am ñenn ñoo nga xam dañu bokk ci réew yooyu nekk ci Sénégal te di fi am ay jafe-jafe, moo xam guinéens yi la, surtout maliens yi, mauritaniens yi, Guinée Bissau, Gambie ak Mauritanie. Parce que ñun li ñu jàpp mooy koo nga xam ne say maamaat xëy na Guinée lañ cosaanoo, wala Mali, wala feneen lañ cosaanoo, ñëw Sénégal, say maam juddoo fi, sa ndey juddoo fi, sa baay juddoo fi, yow nga juddoo fi, te mënuloo am nationalité sénégalaise, jaaduwul. Parce que kenn ku nekk ci ñun tey bu demee Europe, na dem France wala bu dem États-Unis, bu fa amee doom, doom ja dañuy wax droit de sol, mu am droit am nationalité française wala nationalité américaine. Donc li nga xam ne ñun dañ koy xeex suñu diggante ak européens yi, war nañ ko mën a nangu ñun suñu diggante entre africains. Donc loolu bokk na ci proposition xam ne fàttali nañ ko président de la République, ñaan ko mu jël ci ay mesures pour que loolu ñu mën ko régler définitivement. Bi ci topp ci yi nga xam ni ay proposition la également, mooy réew yi ma la limal noonu, ñun jàpp nañ ne war nañu mën a daje def benn bloc, def benn fédération wala confédération booy moo xam nu ñu ko mën tuddee. Mais bu ñu xoolee fu mel ni Sénégal ak réew yi ma wax, muy Mali, muy Guinée, muy Gambie, muy Mauritanie, muy Guinée Bissau, la fay génne ci koom-koom, moo xam ci mbay mi la, moo xam napp la, muy or, muy fer, muy bauxite, muy diamant, muy pétrole, muy gaz ak yeneen ak yeneen ak yeneen, buñ ko dajalee amul benn réew ci àddina bi boo nga xam mën nañu raw. Rawatina nag bi nga xamee ni ñoo bokk nu ñu dëkkee, maanaam ci wàllu géographie, ñoo bokk histoire benn la, ñoo bokk làkk yu ñuy làkk, parce que dëkk yi ma limal, foo ci dem làkk pulaar ñu tontu la, foo ci dem làkk olof ñu tontu la, ñuy séyante ci suñu biir, ñu ci ëpp ñu bokk diine. Kon toutes les conditions réunies na pour ñu mën a ànd. Ànd boobu nag du doon lu yomb, du doon looy tàmbali tey def ko tey. Bokk la question nationalité. Question nationalité, président mën na xëy benn bis régler ko, mais ànd bi waxtaan la. Kwame Nkrumah daan na wax les États-Unis d'Afrique, Cheikh Anta Diop daan na ko wax, président Abdoulaye Wade, yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér, daan na ko wax. Ñoom Obasanjo, ñoom ñëpp xeex nañ ci ba egg fii. Thomas Sankara xeex nañ ci, Muammar El Kadhafi xeex nañ ci ba egg fii. Donc dafa jot pour cette nouvelle génération lu jëlaat dossier boobu en main. Mënaguñ ko def au niveau de toute l'Afrique, mais jàpp na ne au niveau de ces six pays là war nañ ko mën def. Xam nga ci proposition yi bari na. D'abord waxoon naa ci affaire élection yi, ñaan ñu dissoudre Assemblée nationale, ñu dem à des élections. Bu ñu yaakaar ne dañuy toppandoo France, ndax ñun ba ñuy wax ne nañ def cohabitation boobu, France demaguñ ci élection législative. Ñun ñu jàpp ni war nañu mën a dem à des élections. Ma lancé benn mouvement bu ñu tudde mbég mi, le bonheur de tous les Sénégalais yu ci bëgg a bokk, nay parti politique, organisation société civile, ñëpp ñu àndandoo autour du candidat Karim Wade, jiital ko aux législatives pour gagner les élections, imposer une cohabitation au Sénégal. Donc loolu benn la boo xam jàpp naa ne njariñu réew mi la.
Ca wéyalu kàddu Serigne Mbacke Ndiaye nag, mu nga cay xamle li nga xamante.
Xamante ne bii moom la itam nag xaatim nag mu ñaareelu pàcc ba jëm nag ci wàllu ki nga xam ne moo di Karim Wade, ci nag àqam ak yelleef bi nga xam ne nee nañu dañu koo foqati ci lu jëm nag ci wàllum nationalité, mu jëm nag wàllum juddu ci biir réew mi. Wéyalu kàddoom ci waxukaayu Arona Niang.
Li am solo mooy ñun li ñu war a def dañ koy def. Li ñu war dañ koy def parce que jàpp naa ni Ablaye Wade, Afrique amel nañ ko loolu. Ablaye Wade, Sénégal amel nañ ko njukkal bu mel noonu. Man personnellement, ku xam sama jaar-jaar xam ni amel naa Ablaye njukkal war a toog tey moom mu tëdd fa mu tëdd, parce que mag la, mënatul. Man miy màggi Karim Wade, ma takku ngem bu jiitu xeexal ko, d'autant plus que loolu may xeex njariñu Sénégal la. Parce que kenn du ma ne Karim amul xam-xam bi, kenn du ma ne xamul état, kenn du ma ne amul réseau relationnel, kenn du ma ne amul un parti boo nga xam ne ancrage am may na ko mu mën a jiite un gouvernement au Sénégal. Donc premier pas, c'est d'en faire le premier ministre après les élections législatives, et deuxième pas, c'est à partir de 2029 d'en faire le président de la République du Sénégal. Pour man amul sens dans la mesure man je demande que ñu dissoudre assemblée. Mënoo wax nañ dissoudre assemblée ba pare di wax nañ def déclaration politique générale, parce que déclaration mooy premier ministre day ñëw nii fekk 5 at lii laa bëgg a def. Mais comme ñun duñ bëgg ñu dissoudre assemblée pour askan wi prononcé wu, est-ce que ñii ñu faloon d'accord nañu ci ni ñu doxalee, ñu dëggal ko, jox leen majorité à l'assemblée ñu doxal? D'accord ñu ci, ñu voté massivement pour l'opposition, opposition bi am majorité, former son gouvernement, gouvernement boobu déggoo ak assemblée nationale ñu doxal réew mi, président continue jouer son rôle de président, le gouvernement continue jouer son rôle de gouvernement. Donc déclaration politique pour man du jamono bi, c'est dépassé. Nañu dugg ci leneen, dem à des élections législatives anticipées, jubilaires, ñu xam kenn ku nekk ce que tu représentes.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax, soxna Mariama. Xibaar yi bitim réew la ci koy door nag ci réew bu Bénin, ginnaaw bi nga xam ne jot nañ nemmeeku nag tëjum frontière bi ci diggante réew bu Bénin ak réew bu Niger. Li ni mel ne doon na loo xamante ni jamono toll nag lu jur njàqare la ci askan bi nga xam ne yeewoo ci ñaari dëkk yooyu lii, ginnaaw bi nga xamante ni jotoon nañ nemmeeku nag wàllum coup d'état bi nga xamante ni amoon na foofu te ñu wàcce woon ki nga xam moo di le président Bazoum. Ci noonu nag jotoon gis nag benn daan boo xamante ni kuréel gi di CEDEAO tegoon na ko ci ndodd réew bu Niger, ba nag benn jamono boo xamante ni jotoon nañ nemmeeku nag réew bu Niger moom ubbi woon li nga xam moo di frontière am ci weeru février. Mais jamono toll nag gis nañ réew bu Niger nag moom moo li lànk ne du ubbi li nga xam moo di frontière am ñeel li nga xamante ni moo di diggante ma réew bu Bénin.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca Guinée équatoriale, wax ci nga xam moo fi nekkoon nag ancien ministre bi ñu dënkoon wàllum yoon, ginnaaw bi ñu ko gracier nag jot na am li nga xam moo di liberté am, di woy ci tuuru Ruben May Inus Manga. Ñu ngi ko tegal loxo nag ci atum 2022, ginnaaw bi nga xam ne yëkkati noonu yéen ci ay kàddu yoo xamante ni doon critiquer li nga xamante ni moo di gouvernement ki fa nekkoon jiite réew ma di Obiang. Ba waxtu bi ñu toll nag, ginnaaw xibaar yi nga xam jot nañ ko nag, amul benn assistance boo xamante jot na ko am ñeel li nga xam wàllu avocat wala sax mu taxaw ci kanamu li nga xamante ni moo di juge ba ngir que ñu mën ko juger. Mu doon situation ba bu jéggi dayo boo xamante ni amoon na foofu ca réew bu Guinée équatoriale. Wante waxtu bi ñu toll nag moom mulee ci xibaar yi nga xam jot nañ ko ñu ngi ni 8 fan ci weeru juillet bi ñu génn jot nañ ko bàyyi nag mu delluwaat dëkkuwaayam. Xibaar yi mel na ñu ko am si njàppandalu nag kuréel gi di AFP.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca réew bu Inde, wax ci nag tukki nemmeeku bi nga xamante nag kii di Elimaanu jëwriñ jë nekk foofu ci réew bu Inde jot na ko amal nag foofu ci réew bu Russie, ginnaaw bi nga xam jot na nemmeeku nag ab invasion boo xamante mu ngi am ci diggante réew bu Russie ak réew bu Ukraine. Li mel nag mën nañu wax ne nag dana jur li nga xamante ni mu wàllum déggoo ci diggante réew bu Inde ak réew bu Russie. Moom mi di Elimaanu jëwriñ jë di Narendra Modi, waxtu bi ñu toll nag mu ngi foofu ci réew bu Russie ngir kat amal fa ab tukki nemmeeku boo xamante mën nañu jàpp ne nag dina yokku li nga xam ne wàllum diplomatie bi ci diggante ñaar réew yooyu lee.
Xabaar yi bitim réew.
Jeexale xibaar bitim réew, addu ci ëllëgu li nga xamante moo di attaque bi nga xamante réew bu Russie jotoon na ko def nag foofu ca Kiev. Moo doonoon loo xamante lu jéggi dayo la ba jotoon nemmeeku nag ay doomu aadama yu bëri bëri yoo xamante ñàkk nañ seen bakkan. Ginnaaw liggéey bu am solo bi nga xamante ne kuréel gi di ONU jot na ko def, jot nañ nemmeeku ne nii ay doomu aadama bëri bëri jot nañ ci am ay gaañu gaañu, yàqu-yàqu foo ko natt wees na ko. Ñu jàpp ne ba jamono toll nag li nga xam moo di bilan boobule mu ngi gën di yokku. Ci loolu waral nag ñu ngi di démb ci talaata gile ñu décrété li nga xam moo di deuil national ngir ka naqaru baax a baax attaque bi nga xamante ni réew bu Russie mu ngi ko defoon foofu ca diwaan bu Kiev.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fi dem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm tukku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak Euro 2024, demi-finale bu njëkk bi nag jeex na tàkk démb. Espagne bi nga xamante ni Lamine Yamal moo ko gàddu daan France bu Kylian Mbappé 2-1. France moo njëkk a dugal, ci la Espagne égalisé, daal di def li nga xamante ni moom mooy break bi. Tey nag bu 7 waxtu jotee, beneen demi-finale bi la ñuy xaar ni diggante Pays-Bas ak Angleterre. Ca Copa América foofu, Argentine mi yore raaya gi moom it dem na ca final ginnaaw bi mu daanee Canada 2-0. Tey sax la ñu koy àggale ci diggante Uruguay ak Colombie bu 0 heure jotee. Football ba léegi tey ci Coupe du Sénégal ci cadet yi, ñi di waa Kër Samba ñooy laale ak Génération Foot, ma ngay amee ca stade Bagali Bakayoko ba nekk ca Dakar. World Baseball Softball, ñoom nag di ab confédération ba nga xam ne ñu ngi lëkkale ci confédération yi nekk ci àdduna bi yëpp, ñëw nañ ci Sénégal nag ngir amal fi ab visite jëm ci li nga xamante ne moom mooy wàccaayu Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Ki nga xamante ni moo ko jiite nag moom mooy Ricardo Fraccari. Jamono ji nag mi ngi ak ki nga xamante ni moom mooy jëriñ gi ñu dénk wàllu tàggat yaram di Khady Diène Gaye ngir nekk ci wàccaay li ak xool yan matuwaay li ñuy gën a jël ngir boobule événement mën a jaar ci yoon. Mercato, sunu gaynde Strasbourg dëggal na nag ñëw ko Pape Diong, nekk nag fukkeelu footballkat ak juróom-ñett bi nga xamante ni ci histoire club bi doomu Sénégal jóge na fi dem foofu li nga xamante ni moom mooy Strasbourg. Ismaïla Sarr ba moytuwul dina takki bagaasam dem fi nga xamante ni Crystal Palace ca Angleterre. Loolu daal fu mu toll nii ñu ngi koy ruumanaat bu baax a baax. Wàccaayu CAN 2025 ci jigéen ñi, 20 gaynde jigéen ak ñett la ñu woo nag ngir ñu laale ak RD Congo ci ab jogante xarito boo xamante ni Thiès lay doon ca stade Lat Dior. Basketball, Final Four bi National 1, Duc nag daal dinay vengé wu ci kanamu AS Douane, daan ko 55-51. Loolu nag mi ngi amoon démb ca stadium Marius Ndiaye. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Njiit jëwrin yu Ousmane Sonko fa dem seeti ji xalifa général des Mourides. Allah, Le Quotidien yéen a kaay moo ñu ko xamal ni ki démb daal Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalifa général des Mourides, fa dalal Ousmane Sonko ci këram. Njiit jëwrin yi yéen a kaay bi ne Sonko nag fa wax xalifa général des Mourides yéene bi ñu am ngir suqali Sénégal, liggéey ko, seen projet bi ñu am, ponk yi ci gën a mag yëpp fa koo leeralal sëriñ bi. Sëriñ bi déglu ko, rafetlu taxawaay bi, ba pare ñaana ko Yàlla, yëkkati kaamilu Alquran jox ko ko ak ay parfum. Ba tey Ousmane Sonko wax na xalifa général des mourides yéene bi ñu am tamit ngir liggéey dëkk bu sell ba Touba. Sëriñ bi rafetlu ko ak lañ fa jot a def sax. Yéene kaay bi ne njiitu jëwri nag ba mu bàyyee ko Touba fa wutali Tiwaawoon, dem seeti ji xalifa général des Tidianes. Foofa tamit naka noona rek fa wax xalifa général des Tidianes sëriñ Babacar Sy Mansour yéene bi ñu am ci réew mi ñoom ak liñ ci bëgg a liggéey lépp ngir suqali réew mi. Informateur yéene kaay moom fa xëy wane photo Ousmane Sonko bi ak xalifa général des Tidianes. Indépendant yéene kaay, Sonko fa leen wax Jomaay ak gouvernement bi fan lañ jëmee réew mi. Le Quotidien yéene kaay ne Sonko kay fa xaw tànki Jomaay rek. Xam nga Jomaay dem na seeti xalifa général des mourides ak xalifa général des Tidianes. Sonko tamit def loolu, moom njiit réew mi ñoo bokk ay tànk léegi. Libération waaye jël nañ fa ay engagement de. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne réewum Sénégal fi mu toll ni xam na ñaata doomu aadama ñoo fi nekk. Fa xam xayma goo xam ne ab kuréel gi ñu dénk wàllu wi ni mel moo ko génnee ne atum 2023 bi xam nga sénégalais ñaata lañ? 18 126 390, maanaam 10 millions ak juróom-ñett yu toftal ci ay doomu aadama moo fi xam. 35% nag ay ndaw lañ. Ñi nga xam ne bitim réew lañ dëkk ba pare nekk fii Sénégal ñi ngi toll ci 207 791. Réew mi yéen a kaay na xayma ba nag xam nga lu mu wane mooy na góor ñi ñoo ëpp jigéen ñi ci Sénégal. Waaw, juróomeelu xayma bi de loolu la wane. Info yéen a kaay na ko faa leen di gën a leeralal xayma gi. Yaw seetal, sénégalais yépp boo leen jëlee, góor ñi ñoo ci ëpp ndax 50,6% lañ, jigéen ñi ñoom 49,4% lañ. 98,9% ñooy ay sénégalais nationalité, ñi des dëkkuñ fi. Yéen a kaay bi ne fii ak 20 at nag ak juróom askanu Sénégal fay Ñaari yoon, maanaam 36 millions ci ay doomu aadama ñoo nar a am Sénégal fi léegi 20 at. Li ñu seetlu nag mooy jigéen ñi ñooy gën a gudd fan góor ñi ci Sénégal. Soxna yi am jëkkër tamit fa ñoo seetlu na li ñuy am doom léegi bëreetut. Dakar Presse yéene kaay Sénégal kay fa mel ni jigéen ñi xamatuñ doom nañ war a xamee doom. Info yéene kaay ne xale yi jigéen yi nag ñoo gën a bëri ci école yi que xale yu góor yi. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne coppite gi ñu war a amal ci règlement intérieur bu Assemblée nationale, Benno Bokk Yaakaar seen député ya ci ak layam-layame da lañ nekk, maanaam fa ñuy yéexal di wiiri wiiri di naqasaale lépp ngir bañ koo def rek. Yor yor yéen kaay moo ñu ko xamal. Ah, ñoom juboo woon nañ, ñoom président groupe parlementaire yëpp na dañuy soppi règlement intérieur ndax Ousmane Sonko mën a ñëw foofa njiitu jëwriñ yi. Ah, léegi nag fi mu toll ni Benno Bokk Yaakaar seen député yi fa ñoo bañ di yéexal. Bés bi yéen kaay dëggal ko na juboo gaa amoon na ne fa ñuy soppi règlement ya, waaye groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar fa bëgg a pousser Sonko ngir mu def ab faute, te mooy def déclaration politique générale foo xam ne nekkul biir Assemblée nationale. Aji Mberkaan Kanouté, kenn ci député Macky yi Benno Bokk Yaakaar, ne gis nga ñun liggéey bi ñu war a def ngir soppi règlement intérieur yi duñ ko tañax-tañaxee, duñ ko pamti pamte, fa ñuy jël suñ temps bi ci war. Abdou Mbow moom ci député Benno yi fa bind ab bataaxal njiitu jëwriñ Ousmane Sonko na ko yow barsaak barsàq bi li nga ci diggoon ndaw ñi bi nga nekkee opposant anamu faa bëgg nag nga wax ñu saafara yu gaaw ngir taxaw ndaw ñi nga xam ne fa ñuy dee ci géej gi. Abbas Fall, kenn ci député Sonko yi, fa leen a wax na leen hëy gis ngeen yéen waa Benno yi bu ngeen nekkee fii di yéexantu naan fa ngeen di jël seen temps bañ a soppi règlement intérieur bii, Ousmane Sonko njiitu jëwriñ yi fa ñu fiy romb ñun député yi dem faneen defee fa déclaration politique générale am comme ni mu ko waxee le 15 juillet. Abba Mbaye, député Taxaw Khalifa Sall, ne faa leen di wax leen Ousmane Sonko moom tuuti na ci gàcceel Assemblée nationale. Pour muy leer la mu gis ba tax mu di ko xeex boobaak léegi xay xata ngi nii mooy banque Sénégal yi fa ñuy noggatu sénégalais ya fa ubbi seen compte ya. Famara Ibrahima Cissé depuis 2009 mi ngi xeex ngir askan wi clients yi banque yi bañ di leen noggatu, lebal la bor boo xam ne intérêt ba mari day taali di la dagg loo xam ne léeg-léeg ñu jaay la doole. Moo tax moom bokk na si ñu doon jàppale Bocar Samba Dièye coow li doxoon diggante moom banque bi ñuy wax CBAO. Lii yéene kaay ne Famara Ibrahima Cissé daal moom askan wi la fi nekkal, seen intérêt daal clients yi. Askanu Sénégal nag liñ seetlu mooy 100 fan yi Bassirou Diomaye Faye def ci bopp réew mi. Le Soleil yéene kaay ne na wax dëgg yàlla doxalin boo xam ne fa soppeeku la woon moom wonneeku na li ñu xamoon ci nguur ak Macky gi wax dëgg yàlla ak léegi wuute na. Te mooy yéene kaay na ko faa la koy dëggalal ndax fi mu toll nii am na 30 inspecteur général d'État IGE yoo xam ne nguur gi fa leen a mobiliser lépp ngir ñu amal ay mission audit ñi sàcc alalu réew mi ñu jàpp leen. Ña ñu war a jàpp dëgg nag mooy ñi rey ñaari takk der yooyu ci jamonoy Macky Sall muy Didier Badji ak Fulbert Sambou. Seeni njaboot ñoo wax li ni mel ba pare di sàkku nag ci kilifa yu bees yi ñu fexe leeral ana ñan ñoo faat seen doom yooyu ndax ñoom anam bañ leen wax na lañ faatoo gëmuñ ko. 24 heures yéen kaay moo ñu ko xamal. Indépendant yéen kaay na njabootu Didier Badji ak Fulbert Sambou koy xam nga lu ñu wax nee nañ Ismaïla Madior Fall mii nga xam ne jamono bi ñooñ di faatu moo nekkoon jëriñ ji dénk wàllu yoon nee na Ismaïla Madior Fall fañ ko war a déglu yoon fa ko war a woolu ndax li mu wax keroog ñëpp di ko dégg mu naan ñii seen faatu gi amnistie bi dañ ko cee boole kon kay moom fa caa xam dara kanaa nañ ko woolu. Ñi woolu woon yoon ngir mu àtte leen ak état bu Sénégal mooy waa Walfadjri seen télé ba xam nga si jamonoy Macky fa ñoo daggoon seen signal bi ci anam goo xam ne nekkut yoon. Léegi bi ñu demee nag ci yoon, yoon fa leen a jox dëgg. Walfadjri yéene kaay ne moo taxit Cheikh Niass njiital télé ba fa attaqué état bu Sénégal ngir ñu fay leen ndàmpaay ndax fañ leen a tooñ. Sénégalais yi ñaxtu Walfadjri def ko direct rek nga dem couper seen signal ba ci jamonoy Macky la woon. Le Public yéene kaay moom fa ñoo xamal ne réewum Libi sénégalais ak africain yu bëri ña ngi fay daj loo xam ne mburu dajul ko ci taal maanaam ñi nga xam ne fañ faa jaar ngir dem Espagne ak yooyu mujj faa tak sonn nañ fa de. Tàggat yaram Espagne fa jàpp France di ko mbuqi di ko mbuqi fa ko mbuqi ba mu bëgg a dee 2 bal ci 1. Tey nag Angleterre mooy bal ak Pays-Bas kan moo ci teeri ji ca final ba li ci kanam rawul ay gët li rawul L'Observateur ba mu xëy di ñu ko xamal mooy xarmel yi fi ñuy denc ñi faatu ñenn ñi di ko wax digoo fa ñoo seetlu ne armel yu bëri daal fa fees fi mu toll nii wala fay gaaw fees te bokk na ci li koy feesal dëgg la ñuy faatu fa ñoo bëri ñu ngi leen di suul waaye fa xam ñoo xam ne fa ñuy dem jël xab place ca armel ya dencal ko seen bopp ne buñ faatoo ñu suul leen fa loolu nag mooy andi ñaareel armel yi gaaw fees. Xam na ñoo xam ne sax fa ñuy gasaaleel seen bopp pax fa ñu war a tëdd buñ faatoo dem di fa ñaan ak di ko seeteeg yéen a ma gën a ñeme. L'Observateur ba tey na voilà mbiru dee yooyu sax li ñu seetlu mooy Sénégal góor ñi ñoo ëpp lu ñu dee comme jigéen ñi maanaam jigéen ñi ñooy gën a gudd fan. Yéene kaay bi mel ni ku naan problème mu àdduna yeeg bopp yu hubu yeeg rek mën naa tax góor ñi di gaaw a dee ak yeneen yuñ mënta wax. Ay yow fa ngay xool xam na benn policier jabaram fa ko xoo téléphone bi mu paree rek fa jël fetal teg ko ca boppam ba tiire tëf xaru faatu ñàkk bakkanam. Yëf yaa nga amee ca Kaffrine. Kooko lan la wax ak jabar ja te téléphone ba lan moo tax mu xaru xam nga ne fa doy waar. Libération na ko faa lay wax leneen lu ko gën a doy waar junne yoon fa xam benn xale bu góor bu ñuy wax Daouda Diallo fa jàpp soxna soo xam ne am na jëkkër ba wannu lor Daouda daal di koy rey aay te mi ngi ko rey nag ci kanam ñaari doomam ñu koy xool. Yëf yaa nga amee ca Kafountine takk deree nag yu Ziguinchor ya bañ ko tegee loxo nangu ne na moo rey Awa Cissé waaye tamit fa ñoo njort ne moom mii sax fa agressé siif sëy ak yeneen fukki soxna yoo xam ne fa ñoo xam jëkkër. Aay waa ma ne xam ngeen kii dara daganut ci moom lu may ngeen xàttee ko li lislaam wax rek su fekkee moom nangu ne ne maa rey diw ci tayeef faa doon bëgg a tëdd ak moom mu bañ soxna su ëmb nga rey ko ci kanam ay doomam shahidallahu ne xàtteb lislaam rek a dagan ci moom te mooy fañ ko war a rey mu jeex. Non lii fa ñaaw ba ci kanam yàlla te fa métti lool.
Mbokk yi, li ñoo fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Codou Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kaddu bi doon bàyyi ko si studio.
Studio Aline Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokki, cant ak ngërëm ñeel na leen. Woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.